Yërmande amatul, ndimbal jeex na, li fi des lu néew la. Yërmande amatul, ndimbal jeex na, li fi des lu néew la. Yërmande amatul, ndimbal jeex na, li fi des lu néew la. Dangay dëkk ak nit keewaay mu yor lum la dimbalee, du ko def lu dul toog di la seetaan cëyle. Ndimbal jeex na.
Mais salaamaaleykum sama mbokk yi may seetaan, maa leen nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di massaw ñi nga xam ne génne nañ ci Covid 19 bi, di leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Ñu ne ci hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati ak jàmm ak salaam. Waaw, tey nag damay wax ci ñetti ponk tey. Bu njëkk bi mooy ci wàllu Covid 19 bi, état d'urgence bi, couvre-feu bi. Ci boobu laay njëkk a wax parce que vraiment ñi nga xam ne ñi ngi nekk di wax naan waruñu woon dindi, waruñu woon wàññi mesures yi nga xam ne def nañ ko, vraiment ñooñu lay waxal. Sama gars yi, ma ne yéen xam ngeen ne mesures yi ñu wàññi am na solo, parce que boo xoolee ñi nga xam ne ci mbedd mi la ñuy daane seen doole pour am lu ñu yóbbu seen kër, ñu xañ leen yenn yi ba yenn heures yi, vraiment day métti ci ñoom. Boo xoolee jaaykatu gerte caaf bi, nga xool jaaykatu cere bi, xool jaaykatu fonde bi, borom restaurant bi, ñoo ñëpp ci ñi ne ci mbedd mi lañ yaakaar pour am lu ñu dundalee seen njaboot, lu ñu yóbbu seen kër. Ñooñu amuñu salaire, bu ñu leen xañee loolu, liberté bañ amoon, vraiment day métti. Dama am sama benn xarit, Saliou Mbacke Diop, mi Kaolack, dafa jël xaalisam investir, ubbi restaurant, macha Allah. Mais kooku ñaata employé la yor, war leen fay? Léegi ñu ne état d'urgence, couvre-feu bi muy jeex 20 heures wala 21 heures, mais ñooñu, mais kooku du liggéey dara, vraiment war a fay ay taxes, war a fay yu bëree bëri, ñu xañ ko loolu. Mais loolu dafa métti. Kon donc sama gars yi, nañ remercier vraiment le président Sall, moom mi nga xam ne bàyyi na xel ci les Sénégalais. Waaw, loolu moo doon pàcc bu njëkk bi. Vraiment ñu ngi ko ci remercier ci li mu dellu gannaaw, dellusiwaat, wàññiwaat mesures yi. Ñaareel bi, sama mbokku immigré yi nga xam ne ça fait 4 mois ñu ngi ci dëkk bi, mënatuñ dellu, vraiment dafa métti lool lool lool. Vraiment ñu ngi ñaan encore nañ bàyyi vol yi, ñu dellusiwaat, yóbbu nit ñi ñu dem liggéeyi. Gaa yaa ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi kaas. Vraiment yàgg nañ fi, te kenn ku ne xam ne immigré bu xasee ñëw, une semaine la waxoon la fi yam, wala deux wala 3 semaines wala un mois, ñëw fi nekk fi 4 mois, te koo xam ne moo daan joxe ñëw fi, vraiment yow amuloo ko la jox, te amuloo fenn foo jooyee sa soxla. Vraiment maa ngi ñaan Yàlla ñu gaaw ubbi frontière. Ñi nga xam ne billet aller retour lañ jëndoon, vraiment mënuñu fi nekk di jëndaat billet. Air Sénégal, dégg naa ne mi ngi jël billet yi di ko gonfler, parce que nee nañ trois places côté bu doon def trois, deux lañ ci def. Mais d'accord, mais ñi nga xam ne jëndoon nañ billet aller retour, ah, bu dee sax dañuy yokk benn 50 000 pour beneen place boobu, mais loolu mais moo gën. Mais ñoo xam ne ñu ngi fi toog, ñu bëri perte nañ seen liggéey. Encore may wax sama mbokk immigré yi, vraiment lii moom am nañ ci njàngat bu bëree bëri. Li ñu yàgg Sénégal tax na ñu jàng ci lu bëri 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 bëri. Vraiment ah, àdduna moom saa yoo xëy rek jàng la. Encore une fois Maa ngi ñaan bu fekkee ne frontière yi tijjiwul, nañu def ay vol yoo xam ne ni képp ku jëndoon billet Iberia, ñu bàyyi Iberia ñëw jël si waat la. Royal Air Maroc, TAP, Alitalia, vraiment kenn ku nekk sa billet nga delluwaat ci. Da ngay génne naa quatre cassettes tam. Xam nga, sama benn produit la ma kenn financé, muy Ousmane Cissé Kerewan Sound, muy profité di ko remercier vraiment, macha Allah, gàcce ngalaama Ousmane Cissé Kerewan, jël nga sa xaalis def lépp. Sama cassette boobu ni mujjee, vraiment ñu bëri sax xamuñu ko, parce que cassette bi dama doon ñëw Sandaga autant ci benn producteur bu siiw, jaru may tudd tur, le passé c'est le passé. Mu may dawloo guddi ak bëccëg, ma bàyyi ko fa dem Gambie. Ousmane Cissé Kerewan jël xaalisam, jël studio 2000, temps yooyu ñu ngi Yoof, fayal ma, woowaa misaal ma, woowaa misaal bu Padoa, woo Thierno Camara, ancien bassiste Kiné Lam, ñu arrangé ma sama cassette boobu, jul ma ko. Ñu jël cassette yi, mu pare, mu fay, mu def ay poster, def jaget, def lépp tout. Ñu jël produit yi jox ko waa ji ma lay wax Sandaga, waa ji jël cassette yi denc. Ku ñëw mu ne la cassette yi jeex na. Mais xam nga gars yi, loolu métti na. Ah, vraiment ma ci masaw Ousmane Cissé Kerewan, vraiment maa ngi ko ciy masaw, xam nga, maa ngi ko ciy masaw bu baax, parce que def na ci xaalisam. Ah, xam nga tamit ñi la war a jàppale bu ñu la jàppalewul, mais loolu dafa métti. Cassette yi fan la mujjee? Dañ ma ko delloo, yenn yaa ngi ma denc, yenn yet xamatuma sax fan la féetee, tu vois. Ah, xam nga ki sama quatrième produit bi tamit mooy bi mu mujjee woon def. Vraiment may remercier Papis Konaté encore une fois, njàmbaarte gi mu def, dajale musiciens yi nga xam ne presque daanaka dama naan super jamono la presque, parce que moom Papis Konaté rek moo ci rax ak Yatma. Vraiment produit bu am solo, promotion mujj moo ko def aussi, parce que cassette bi dafa génn temps yooyu studio 2000 di waaj a def 2S, di waaj a def génn, dafa génn, ñu waaj a def télé ko. Li ma mujjee mooy dem récupérer produit bi yóbbooti sama kër, te presque produit boobu dépensé naa ci gën gaa tuuti 5 millions, 5 millions yoo xam ne nii banque moo ma lebal xaalis, ma dugal ko ci loolu. Ba léegi produit boobu tamit noonu laa ci toll. Kon donc tey man su ma amutoon beneen métier, wala su ma nekkee Europe di liggéey di daan sama doole, wala ma yaakaar ci musique bi 100%, kon tey mi ngi noonu daal, la Yàlla xam doy na. Kon donc une fois sama gars yi, kenn ku nekk bu la musique bi dundalul te nga bëgg musique bi ci sa xol, wutal leneen looy def nga koy booleeg musique bi, defe naa dina am solo lool. Si 3 milliards yooyu, man dem naa droit d'auteur, saa yu ma fa demee gën ngaa bëri lu ma fa fayee ko 30 000 la, wala su ko ëppee tamit fàttaliku ma. Bon, su ko ëppee tamit du bëri. Sama yoonu mujj bi 10 200 francs laa fa jëlee. Ñu ne ma am nga fi encore aide, xaw ma aide li ma erreur bi ma def mooy laajtew ma aide boobu aide wala am la. Ñu ne ma am nga fi aide 30 000 francs, dinañ la ko yónnee par Wari. Après ñu yónnee ma ko par Wari, dindi ci frais yi, ma jot 28 500. Kon gars yi, xam nga droit d'auteur, bu fekkoon ne état bi jàppale na leen, jàppale na waa SODAV, jël ay policiers uniquement pour musique, ñuy dem ci rajo yi, ñu ñuy teg ñu koy bind, ñi ñu dem ci. Mais man, parce que boo xoolee fekkee ne tailleur bi da lay teg, jaaykatu banaana bi di la teg, borom oto bi di la teg, mais yow ñoo ñëpp buñ fayul droit d'auteur, mais yow doo mën a am xaalis. Xam nga tamit loolu dafa métti. Bu fekkoon sax waa droit d'auteur bu ñuy séddale xaalis dañ koy def par catégorie, Bon, kii yàgg na ci musique bi, def na tant de produits wala nangam sangam sangam na réglé ko, calculer sax ñu ne temps am na. Mais bu ñuy xaar rajo yi ñu teg, parce que da ngay am sa benn xarit, mais da lay teg, du la bind. Xam nga da lay sant, eh waaye kii kat Sidy Ngom la, xaaral ma noma blanche parce que gëj nañ ko dégg, daal di la teg. Man li ma fi fayee ko yëpp RTS la jógee, mu ci benn muy sama mos awasi la bi. Mais sama gars yi, affaire bi métti na vraiment. Musicien nekk musique, musicien Sénégal moom vraiment métti na lool. Ah, fekkee ne daal loolu tamit état bi mun nañu ci jàppale, wutal ñu ñoo xam ne nii dinañ bàyyi xel ci ñi nga xam ne war nañ fayeku droit d'auteur. Vraiment ñi ngi ñaan ñu jàppale ñu. May profité di remercier DJ yu Walfadjri, moom mi nga xam ne saa yu ma génnee télé Walfadjri, moom moo fa jaar bañ invité ma. Et saa yu animé, vraiment macha Allah, dina ma teg. Maa ngi koy remercier bu baax parce que xam naa ne jamono yi ñu toll, bu dul woon ak moom, gars yi dinañ fàtte ana Sidy Ngom quoi. Vraiment DJ yu vraiment maag moom la woon depuis Sacré-Cœur ba fa rajo ba di nekk. Kon donc DJ yu, encore merci, maa ngi lay remercier bu baax. Di remercier Saliou Mbacke Diop, moom mi nga xam ne nekkoon na Sud FM Kaolack te mu taxaw ci sama carrière lu bëri quoi. Vraiment maa ngi koy remercier bu baax. Di remercier encore Alioune Fall, moom mi nga xam ne saa yu sama clip musaan génn RTS, moom ci loxoom la jaar. Kon donc encore maa ngi koy remercier. Di remercier encore DJ Prince, moom mi nga xam ne saa yu ma jaar ci invitation télé rek, ci émission laa jaar. Kon donc maa ngi koy remercier. Di remercier Dominique Ndekki, moom mi nga xam ne saa yu mosaan génne télé mag tombek ma génne produit, vraiment dina ma dugal ci biir. Grand, maa lay remercier bu baax quoi. Di remercier encore Michael Souma, parce que moom it jàpp na ci sama carrière, jàpp na ci sama carrière bu baax, daan ma invité Dakar FM. Vraiment grand Michael, maa lay remercier. Di remercier particulièrement à Samba Balde, nekk ca Gambie itam, nekk Angleterre. Vraiment daan jël xaalisam, nekkoon sama manager, di ànd ak man ñuy def tournée Gambie, Basse, Vélingara, ay Kafountine, fu ne yóbbu na ma fa, te ci xaalisam, ci moyen ci lañ ko doon defee. Mais grand, namm naa la, dama perdre ay contact am nag. Vraiment ku xam Samba Balde fan la nekk, am numéro téléphone am, te nga seetaan sama émission ci Sidy Ngom TV bi, vraiment nel Samba Balde na def tout pour ma am ay contact am. Samba, maa lay xaar sa coup de fil wala ma xam ma am fu may jokkoo ak yow. Di remercier aussi DJ Faya nekk Kaolack. Vraiment moom tam taxaw na ci sama carrière ci côté Saloum, parce que ànd fu ne ànd nañ fa, sama manager la woon, ñoo daan liggéey. Vraiment maa ngi koy remercier. Di remercier encore DJ Gaps, vraiment DJ boo xam ne da lay invité kaf ree fo. Vraiment sama xamante ak moom jóge ci DJ yu temps Rapadio Sound System. DJ Gaps, gëj naa la gis na, vraiment maa lay nuyu ndeysaan. Di remercier encore Ali Rose, sama xarit nekk Kaolack. Bon, jàppale ma ci lu bëri quoi. Vraiment maa ngi koy remercier. Temps yi nag moom laa tuddee sama benn morceau boo xam ne jafe-jafe la, moom laa ko tuddee. Temps yi dafa jafe, jafe na lool vraiment. Di remercier musiciens yi nga xam ne yëpp mus nañ ma jàppale ci sama carrière. Vraiment souvent du ñu am chance pour di leen tudd ñoom ñëpp quoi. Macha Allah, man xam nga Yàlla dafa def may xaritu musiciens yi, parce que ci sama carrière yëpp ay professionnels ñoo ma joué. Vraiment macha Allah, les grands musiciens, ku ci mel ni étudiant te nekk États-Unis léegi, te nekkoon ci Kiné Lam. Vraiment étudiant ñëpp xam nañ ko, Kiné Lam sax daan na ko tudd. Vraiment maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko remercier. Jàppale na ma sama premier produit, moom moo ko joué quoi, morceau yëpp moo ko joué. Vraiment bu weesoo bi nga xam ne Zal Seck joué na ci ak Amadou Dabo. Zal, maa lay nuyu di la remercier, yow yaak Amadou Dabo, grand Dabo, maa lay nuyu bu baax.
Sama doom bu le laala duma ko may sama doom. Shabadaba dimba shabadaba dimba shabadaba dimba shabadaba dimba.
Di remercier encore Thierno Camara, moom tam nekkoon na ci Thione Seck, après dem ci Kiné Lam, après mujjee États-Unis. Thierno Camara, le grand bassiste, maa ngi lay nuyu di la remercier. Di remercier encore Samba Laobé Ndiaye, te nekk bassiste Missal, te temps yi muy nekk di nekk carrière solo di ko def en Europe. Vraiment Samba Laobé, kontaan naa ci yow, yàgg yàgg waa Missal yëpp. Du ma nekk nag di lim kenn par kenn, parce que yow ku la tudd rek tudd na waa Missal yëpp.
Ba léegi jaaxle tuma. Cheikh Mbay Mbay ma suma cocu kum géej mbokk doomu ndey bisin mi bokk ak def ndeeg bay lay bëgg a wéyal tuur. Cheikh mu yaa amee ba ma la amee ba léegi man jooyatuma. Bàyyil ma dem, bàyyil ma dem, waaw, ndax Ndakaaru njaay am fi moo jafe, waaw waaw. Bàyyil ma dem, bàyyil ma dem, waaw waaw, ndax Ndakaaru njaay am fi moo bàyyil ma dem, Ndakaaru njaay am fi moo jafe, waaw. Soo bëggee lekk lu neex te du fu nooyo nooy, sol rafet doom am dalay jafe, waaw waaw. Bàyyil ma dem, bàyyil ma dem, ndax Ndakaaru njaay am fi moo jafe, waaw. Dafa di tàggu naa la, infini tàggu naa la, doomu yaa Kumba Njaay ha. Dafa di tàggu naa la, foo ma fekk di ma sagal, infini tàggu naa la, waa Kaolack man damay ñibbi.
Di nuyu grand Elou Fall, sama xarit, maa lay nuyu bu baax, di jéem a xool nag fan nga nekk, parce que yow it da nga réer ci jaww ji, kenn gisatu la. Elou, maa lay ziare. Di remercier grand Assane Ndoye Dungus, te vraiment léegi nga xam ne moom nekkoon na ci Baaba Maal, jóge encore nekk ci Viviane, léegi vraiment mi ngi jàppale Waly, sama rak. Vraiment Assane, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Vieux Touré, di ko remercier, sama xarit, sama genn wàll. Temps yi jafe-jafe àdduna bi moo tënk ñëpp, moo tax kenn mënatul gisanteeg say nit, mais nag dinay am solo parce que gise bi tamit day dundal xol, mais comme xol yaa ngi yëg nit ki rek, am na solo. Maa ngi remercier encore Saloum Seck, di sama rak, moom mu ngi xam ne moom moo tëgg percussion yi quoi, tam ne Kaolack. Vraiment Saloum, maa lay nuyu bu baax quoi. Di remercier encore Papis Konaté, moom mi nga xam ne sama produit bu mujj bi def na ci tout, def na ci kattanam, def lépp, vraiment jël les grands musiciens, maa leen ko doon wax sànq. Vraiment ñoom Dembélé ak ñoom Doudou Konaté, lu ma lim ay ñoom Jules Diop, ñoom jàpp ma, vraiment mu def na tout.
Suma yaakaar moo fa tas, yaakaar bu tas, suma yaakaar moo fa tas. Yaakaar bu tas, suma yaakaar moo fa tas, yaakaar bu tas, suma yaakaar moo fa tas. Warul wax di ca dellu ginnaaw, kilifa warul wax di ca dellu ginnaaw, kilifa warul wax di ca dellu ginnaaw.
Matu matu goni ena beleta matu matu goni ena beleta matu beleta ko hoy mama te mama ko di kala dam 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 dam.
Yëguma man tinuma ñu tuumaal ma lu ma deful, dañu ma fekk suma biir jaboot pamti pamtee ma yóbbu ma.
Ne leen bàyyi ma ma expliqué, ñu ne ma fii doo fi waxee. Ci bitim réew kumpa gi fi ne, kumpa gaa ngi. Kumpa gi fi ne ci bitim réew, kumpa gi fi ne, kumpa gaa ngi. Kumpa gi fi ne ci bitim réew, kumpa gi fi ne, kumpa gaa ngi. Yow mi opté dem bitim réew, yow nga la déglul bu baax lii ma lay wax. Bala ngay dem, jéem la jàng làkk waa réew ma, gànnaayul sa métier ak sa doole.
Vraiment produit bu mooy bi ma leen wax noonu, mooy bi waa 2S commencé seen télé bi. Après produit bi, ñoom laa defoon distributeur. Finalement télé bi ñu doon def moo tax amuñu jot pour defati ay distribution cassette yooyu. Maa leen koy wax fan la mujjee ci ay valise. Vraiment cassette yooyu ba léegi mi ak man. Kon donc li Yàlla dogal daal ci man ci musique bi mi ngi noonu. Encore may remercier Biram Mbeng, moom mi nga xam ne bu ñu nekkee Europe, Espagne, ñooy ànd di jouer. Vraiment sama awasil bu mujj bi moo ko joué, arrangé ko, vraiment def ci xalaatam.
Waajur, soo gisee ku bëgg sa doom, mayel mu sëy balaay ëllëg nga di sa ñaawa ñaaw. Waajur, soo gisee ku bëgg.
Maa ngi koy remercier bu baax. Remercier Musique Fusion, moom mi nga xam ne boole na morceau boobu ci compilation boobu ñu génnee ak yeneen morceau vraiment yoo xam ne participé naa ci. Vraiment ma ñëwoon Sénégal aussi pour jéem a continuer produit bi fii, far feebaru Covid 19 bi agsi arrêté lépp. Kon donc ndogal Yàlla. Biram, maa lay nuyu, sama xarit, sama genn wàll. Vraiment di remercier encore Momar Ndoye, sama xarit ma xam ne depuis Mamels de Wakam, vraiment amoon groupe tudd les Mamels de Wakam. Boobu la njëkk a participer ci groupe vraiment. Te sama xarit bii nga xam ne maa ngi moom chaque fois ñu ngi répété, Momar Ndoye, pour su ma amee dara lu muy joué fii. Vraiment Momar, ba léegi fa nga teggi woo sa tànk, yaa ngi jàpp te woo bàyyi. Maa ngi nuyu sama xarit DJ Kolos. Waa gars yi, yéen a doon may dédicace quoi, mais tey maa leen may dédicace. Waaw, maa ngi nuyu encore DJ Saw Karim, borom Daago Sunlight bu yàgg. Di nuyu Dago RTS Kaolack, di nuyu Modou Dia Jimmy Fixi, sama fans boobu nga xam ne Gambie moom tam def na lu ne pour sama promotion jàll, fu ne yóbbu na ma fa. Te léegi mu nekk Toulouse di fa dund. Modou Dia, xamatuma ci yow dara de, vraiment loolu yéeme na. Maa ngi nuyu encore Yves Jackson, Ibrahima Cissé, vraiment nekkoon parcelle ci gannaaw police bi foofu, te ñu fa daan répété mag sama xarit, sama rakk Pape Diouf, moom mi nga xam ne ñàkk ki ñaan la def, fu mu toog, fu mu toog, fu mu toog moom Pape Diouf di ma tudd. Vraiment bu ñëwee Kaolack, bu ma fa fekkul, li muy njëkk a wax mooy maa ngi invité sama mag, sama xarit Sidi Ngom Saloum Saloum. Bu ñëwee Europe aussi, soirée bu muy def, bu ma fa fekkee dina fexe gisee ak man ba mu fexe ma bokk ci soirée bi muy def, bu dee su dee en Espagne la te mu jege fi ma nekkee Barcelone. Kon donc Pape, kontaan naa ci yow trop, yàlla na la Yàlla fay. Loolu yëpp mënoon na la ci bañ a fekk. Vraiment maa lay nuyu di la wax ne sama xol jógul ci yow. Bokk na ci produit bi ma mujjee génne, ku mel ni Alioune Seck, le grand percussionniste, maa ngi koy ziare. Et maa ngi remercier encore Wole nekk sa Gambie, ci nga xam ne Sama morceau woyof bi moo ko réalisé foofu ca Gambie, ma enregistré ko foofu ak Diallo Sayer Mbaye di grand technicien. Maa leen di remercier bu baax, vraiment jàpp ngeen ci produit boobu quoi. Maa ngi
Dégg dégg jiitu na sama gisee ak yow. Dégg dégg jiitu na sama gisee ak yow. Dégg dégg jiitu na sama gisee ak yow. Dégg dégg tintin jiitu na sama gisee ak yow. Tintin jàmbaar nga, tintin jàmbaar nga, tintin jàmbaar nga, tintin jàmbaar nga. Duma la way wayu kañang kañang, duma la way wayu rajax rajax, kon duñu xam li may wax ci yow. Nii laa lay woyee, woyof nga tollu ni mbaxana, yëkkati wuloo sa bopp ba yem guy gee, wàcce nga sa bopp ba yem ak nit ñee. Tintin ca Gambia, doon xale taxuta bañ a am jom.
Maa ngi remercier tamit, di remercier Alain, le grand claviste, nga xam ne depuis ñu enregistré sama Awa Sylla 2 ba laa ko gëj a gis ba léegi. Moom xam nga Awa Sylla, ñetti Awa Sylla la am na. Un bi nga xam ne Zal Seck moo ko def ak Amadou la, moom la Biram Mbengue def. Kon donc Alain na ma naa. Maa ngi remercier encore Cheikh, guitariste nekk ca Kaolack, dëkk Kaolack. Sama jaw fara acoustique boobu moom moo ko joué, vraiment di xaritu Bass Bey. Vraiment Cheikh, maa lay nuyu di la remercier. Yow it gëj nañ gisee lool, vraiment depuis produit boobu lañ gëj a gisee sama cassette atte Yàlla. Vraiment yàlla na Yàlla def ñu gisewaat ci jàmm ak salaam. Cheikh, namm naa la lool lool lool. Maa ngi jaale waa àdduna bi yëpp sama papa Moussa Ngom, moom mi nga xam ne sama produit bi nga xam ne def naa ko Papis Konaté, dama ko wax ak woyofam, vraiment jàpp ci morceau bi sans problème. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, defal ko fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, parce que bi muy tëddu àdduna man fekk moo fi. Vraiment moo tax kenn gisuma ca si xam ne jàpp na ci bu baax. De sax morceau bi ma ànd ak moom, xam naa du yàgg ngeen gis ko ci petit écran bi quoi. Maa ngi koy def clip, dama cee pareegul. Kon donc su génnee yéen ñëpp di ngeen déglu morceau bi. Gis ngeen ko, mooy morceau boobu ma démarré ci début bi. Temps yi nag dama ne ci sax di ko def clip, xam naa ne bu génnee ñu mun di ko bàyyi xel saa yu ne. Kon donc sama papa Moussa Ngom, maa ngi lay jaale waa Gambie, di la jaale waa Sénégal, di la jaale waa àdduna bi yëpp. Ndem si Yàlla Lamine Mbengue, moom it vraiment jàpp na ci sama carrière, parce que sama clip yu bëri yëpp moo ko réalisé daanaka, ba si clip bu mujj bi sax di Awa Sylla 3 bi, moom moo ko monté. Boobu la mujjee gisee ak moom. Kon maa ngi koy ñaan Yàlla xaare ko àjjana, Ba tey am na ko xam ne moom du ma ko remercier parce que sama frère la. Waaw, parce que xam nga sa frère moom jarul sax nga koy tudd di ko remercier, muy Pape Tall. Nga xam ne saa yu muy génnee produit yi, moom su ma ko woyul, su ma woy doom lu du saf dara daal. Su ma ko ci tuddul, su may def clip tamit, su ma ko wowul mu ne ci biir clip bi, du am seen. Loolu Yàlla moo koy def ci nit. Kon donc sama frère la Pape. Fu ma nekk mu fekk ma fa, di jàpp ci sama combat yëpp. Fu ne ànd nañ fa tourné, macha Allah. Pape, maa lay ñaanal jàmm, wér. Di nuyu encore Alioune Diagne, di sama xarit nekk ci Gambie. Moom vraiment doon na ma jàppale bu baax, maa ngi koy nuyu. Te léegi mu nekk Angleterre, xaw ma États-Unis, xamatuma ci moom dara. Sama gars yi ñoom dañuy jékki-jékki rek réer, dootoo leen dégg, dootoo leen gis. Loolu tamit xam nga day daal di yéeme. Mais Aliou, maa ngi xaar sa coup de fil. Ah. Fête de la musique bi moom dafa ala dawme, ndax Covid 19 bi moo ko ala dawmel, moo tax affaire yi yéeme. Mais nag di remercier sama fans yëpp, du ma lim fenn, du ma lim kenn, parce que macha Allah am na ñoo xam ne am naa leen te samay fans lañ, te ñu féetee ci yeneen i réew, te am aman na sax du ma leen xam. Vraiment ñu may béggee saa yu ne, maa leen di nuyu, namm naa leen vraiment. Xam naa du ñàkk yenn jamono nag may fexe def na ma daan def tournée ya ma daan def, ma commencé waat ko bu dee comme ça ma mën di jokk ak yéen. Xam leen na daal sama xel ak sama xol. Di beral nuyu encore Bàcc Fall Tiglintan, sama xarit, sama doomu ndey, sama frère, nga xam ne fu ne dem nañ fa. Nee nañ ku may wër rek, boo doxee daj Bàcc Fall rek, xam ne jot nga Sidi Ngom quoi. Nga xam loolu moom moo am borom anniversaire bi nga xam ne moom la waa àdduna bi yëpp di coow. Àdduna bi yëpp bu ñu koy coow nag, dafa jaar ci artistes yi nga xam ne xaritu Bàcc lañ. Moom mooy borom nit ñi. Vraiment Bàcc, du ma fi nekk sax di la wayal, parce que xam naa ne yow gaa yi la wayal bëri na. Kon donc dama naa ne rek joyeux anniversaire, happy birthday, couple años feliz Bàcc Fall. Di la wax ne ndokkule ci sa bésu anniversaire. Anniversaire saa yu nekk rek bésu anniversaire la. Nga dund yàgg lool, am wér, am kàttan, am fan gudd. Sa projet yi nga am, yal na la Yàlla may nga réaliser ko, bàyyi la ak waa àdduna wépp. Sama ndaanaan bégee ci yow. Kon donc gars yi, maa ngi ni jox dig daje, xam naa.
Ñu bàyyi xeesal bee xees ci jikko yi gën ñuy soppi suñu der bu ñuul bi tey bañ a roy ci ñoom. Yàlla leen bindee noonu, ñu bañ a roy ci ñoom. Li tax may woy xeesal bi mooy sama gaañu ci ñambaasu Cheikh mu maaji si la, Cheikh mu yaa awa si la, Cheikh mu Sidi Ngom si la, Cheikh mu yuu si la. Cheikh tamu metti na ma ndax li ma ci am